Asalaamaaleykum mbokk internet yi, man la Aminata Ba, diététicienne nutritionniste. Ma ñëwoon tey fas yéene waxtaan ak yéen ci nu ñuy jëflantee ci lekk gi ak naan gi ci weeru sell bi ñu nekk, muy weeru koor. Weeru koor nag weeru xéewal la, weeru barke la, ndax même bu dul wàllu diine yi sax, ñu bari dañuy faral di jël koor di ko def ngir faj seen yaram, ngir dindi lépp lu nga xam ne tilim la, tilim tilim la wala lu bon ci seen yaram. Muy bépp xeet bu nekk ci àddina rek day digle ñuy woor ngir faju. Kon weeru koor boobu dañ ci bàyyi lekk, bàyyi naan ci ab diir. Il faut ñu xooli tamit suñu yaram nan lañuy fexee ba koor googu li ñu war a lekk ak li ñu war a naan mu mën ñoo jëriñ, mu mën a satisfaire, maanaam mu indi li nga xam ne moom la suñu yaram soxla ci lekk geeg naan gi. Bu dul woon weeru koor, di nga am ñetti façon lekk: di nga am ndékki, di nga am dañu, di nga am reer, di nga ndékki, añ, reer. Weeru koor bi nag doo am diir googu: ndékki toog 4 waxtu, añ toog ay waxtu, reer toog ay waxtu. Donc dafa nekk diir bu gàtt bi nga xam ne di nga war a lekk luy indi énergie pour sa yaram. Donc li ñu war a lekk war na am, boo dagee ba pare nga lekk lu am tuuti suukar, maanaam lu mel ne tàndarma. Boo lekkee sa tàndarma, naan tuuti ndox, daal di xaar diir. Soo xaaree diir nga soog a nag lekk lekk bu am maanaa, lekk bu am solo. Waxuñu la heure boobu nga bëgg rattraper ndékki ba, bëgg xaaraat tuuti rattraper añ ba. Donc li nga boo dogee ba pare, nga daal di xaar tuuti, julli sa julli, daal di ñëw commencer reer. Donc loolu mën yaa xam noo koy tuddee, nga dogu daal. Ndog bi nag il faut nga lekk lu nga xam ne war na am pepp, ndax pepp boobu, pepp ak lu nuroog pepp, maanaam ceeb, dugub ak yu nuroog dugub. Bu am na ñi nga xam ne sauce la ñuy lekk, spaghetti, ay macaroni et cetera, petit pois, lentilles, ñoom ñëpp ñoo bokk à peu près li ñuy indi si yaram, énergie la ñuy indi. Itamit nga lekk lu am ndawal ci lekk googu, day am ndawal léegi nag, yàpp wala jën, daal di naan sa ndox. War na am itamit ci wàllu lekk boobu, en général dañ koy togg, war na am bi nga xam ne kenn du ko togg, lu nga xam ne aliment cru la. Léegi nag cru, am na ñi nga xam ne dañuy lekk seen salade, am ñi nga xam ne dañuy def smoothie, maanaam di jël fruit ak ñoom seen di ko mixé sans togg, am ñi nga xam ne dañuy jël fruit. Donc yooyu yëpp ay aliments yi nga xam ne kenn togg ko. Lu tax ñu koy jël mooy ne dafa am ay vitamines yi nga xam ne dañoo sensible, maanaam bu ñu ko toggee rek dañ koy perte. Moo tax ñuy faral di wax ne il faut nga lekk loolu. Ensuite aliments yooyu dañuy am lu ñuy wax fibre, maanaam dañuy am cox, noonu laa ko mën a misaalee. Cox bi nekk ci biir fibre bi nekk ci biir aliment yooyu, muy légume, muy fruit, bu fekkee ne kenn togg ko, ci lay gën a ëpp njëriñ ngir nga mën a reesal. Moo tax ñu lay wax nga jël crudité. Am na ñi nga xam ne nag seen aliment dañuy jël entrée soog a jël résistance, maanaam dañuy jiital dara, salade ak ñoom seen, soog a reer. Am na ñuy def noonu. Am na ñi nga xam ne ñi ëpp ci Sénégal ñoom du ñu jël entrée résistance, benn plat rek la ñuy jël bi nga xam ne da leen defal entrée, résistance ak dessert. Donc bu boobaa da ngay jël sa añ bu baax, nga daal di jël sa, yaa xam sa fruit ngay jël, yaa xam da ngay jël fruit nga mixé ko naan et cetera. Donc loolu bu fekkee ne danga koy def, il faut ceeb bi, sauce bi, loo mënti lekk di nga moytu yii: di nga moytu xorom bu bëri, di nga moytu suukar bu bëri, di nga moytu diw bu bëri, di nga moytu lu forox lu bëri, ndax yooyu yëpp baaxul ci sunu alimentation, baaxul ci sunu yaram. Di nga gis kenn mu naan la: "Man de koor gi dama cee jël poids", wala mu ne la: "Man de koor gi damay am toujours sama estomac day yëngatu", tout simplement parce que lu acide li ngay lekk da nga koy bëriloo. Da ngay gis sunu mbokku, xaw ma ñan laa war a tooñ, xëy na jàllo jàllo yi, comme man balaa sant, dañuy bëgg ci benn ñaari waxtu yooyu ñu ndékk ci, añ ci, jus de fruit ci, naan seen soow, lekk seen saucisson, seeni merguez ak fromage, sol seen yaram ba nga xam ne yaram bi dangaa toog ay waxtu xiifal ko, dara nekk ci, nga xëy suba rek daal di ci lépp jox ko ci 2 heures de temps yi, mënoo ko rattraper. Donc li ngay lekk ci ndog bi ak li ngay lekk ci añ bi ak li ngay lekk après, yaram bi da koy boole yëpp def ko benn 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 lekk. Noonu la koy mën analyser. Nag di estomac bi nga sol ko ba mu fees, mu defal la acide bu bëri ci biir estomac bi, Nga toogaat ba mu yàgg guddi nga bëgg a lekkaat, toogaat ba mu yàgg guddi nga bëgg a lekkaat soos. Moo tax boo xëyaatee suba, comme da ngay xiifal lu bëri, mu daal di commencé nag di togg nag, buy togg remontée gastrique, maanaam ngay am estomac. Nit ñi moom dañuy wax dañuy am estomac, donc da ngay am ay aigreur estomac. Donc il faut ñu éviter di lekk lu niin. Am na solo lool ci koor, bu ñu ndogee ba pare ñuy lekk lu am ndox, maanaam surtout ndox moo gën a baax, ñuy naan ndox. Jus de fruits yi ñu naan ci tuuti, parce que jus de fruits, ñun li ñuy wax jus de fruits, boisson sucrée la en général. Dañuy jël tuuti bisaab def ci ndox bu bëri, def ci suukar. Bokkut ak jus d'orange bi nga xam ne da nga jël orange bi nga pressé ko. Donc ñun boisson yi muy am dafay bëri, donc dañuy naan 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 ba suñu yaram dootuñu ci mën a jox énergie bu baax bi nga xam ne moom lañ soxla. Donc suukar bu bëri lañ ciy jox. Itamit ñuy moytu café bu bëri. Am ñoo xam bu ndogee dañuy naan café, di naan café, di naan thé, di naan ataaya, surtout ataaya yu forox yeeg yooyu yëpp day agressé sunu estomac, parce que estomac bi boo ko joxee, boo ko solee lu bëri da koy sonal. Léegi loolu mooy wàllu ndog bi. Nga ñëw beneen bu am solo ci koor mooy xëdd. Li tax ñuy xëdd lu am solo la, maanaam ci diine dañuy wax ne Yonent salaa salaam dafa waxoon foog ñuy xëdd, ça c'est autre chose. Mais tamit ci wàllu nutrition, xëdd bi comme yow yaa ngi jëm ci 10 waxtu lu ëpp 12 waxtu jëm 14 waxtu bi nga xam ne doo lekk, da nga war a lekk li nga xam ne dina la defal réserve, maanaam day mel ne seko booy denc énergie pour journée bi nga mën koo liggéey, mën a def sa liggéey normal sans pour autant nga sonn. Jàllo yéen yeeg kaween yi dañuy def bu weeru koor jotee rek dañuy nelaw fu ñu toll, parce que du ñu am assez d'énergie, seen yaram day gaaw a lot. Bu ñu toogee tuuti du ñu productif. Donc loolu taxul ñuy wax. Dangay jël lekk gi nga xam ne dina la mën fexe mu emmagasiner la, mu defal la si seko yaram bi lu la mën a permettre nga tenir temps boobu yëpp. Waxuñu koor ngay sol di sol di sol ba am yaram. Normalement weeru koor kenn waru ci jël poids, dañu war a équilibré. Maanaam su fekkoon ne yow dangaa obèse, sa yaram dafa war a wàññeeku tuuti ba am li nga wax mooy wax poids santé. Su fekkee ne dangaa jeex trop trop, normalement sa yaram dafa war a jël poids tuuti ba nga am poids santé. Donc koor dafa war a stabiliser sa alimentation, dafa war a stabiliser sa poids. Kon sunu mbokk internet yi, man Aminata Ba ma àndoon ak Délices Mag ngir waxtaan ak yéen ci koor ak lekk geek naan gi. Li ñuy wax rek, lii duuf ci nag bi xajul ci cin li, donc mënuñoo wax lépp, mënuñoo yaatal lépp, wante ñu xam rek ne koor gi buñ koy def itamit mbirum spiritualité la, maanaam mbirum jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla bi nga xam ne dafa am lu muy changer ci sunu mbirum lekk, suñu mbirum naan. Sur le plan alimentaire, si diététique bi, liñ leen di wax rek, moytu leen lu niin lu bëri, moytu leen xorom bu bëri, moytu leen suukar bu bëri, moytu leen lu forox lu bëri. Ñuy gestu ñu feebar ñi, gestu mag ñi, gestu xale yi. Weer ko waxuñu la nga waroon a lekk ci journée, ci benn waxtu nga bëgg koo lekk. Donc ñu moytu tamit di lekk lu ëpp ba suñu biir fees ne këng ba duñu mën a yëngatu fi ñu ne. Itamit li ñuy indi ci koor gi mooy li ci am solo mooy ñu diggu doomu, diggu doomu ci li ngay lekk, diggu doomu ci ni ngay defee ngir mën a sàmm sa wér gu yaram. Donc ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci taxawaay bi. Donc j'espère que liñ leen indil répondre naa ci seeni interrogation ak jërë ngeen jëf.